Marhaban yaa imaam, bokk na ci laaj bi ki nga xamante ni mooy ñeenti buur yi nga xam ne ñoo yilifoon àdduna: Zulqarnayni, Buxtu Nasar, Namrud ak Suleymaan. Suleymaan xam nañ nguuram fan la woon. Léegi Zulqarnayni lañ bëggoon a xam nguuram fan la commencé, Namrud nguuram fan la commencé, Buxtu Nasar nguuram fan la commencé ak yan siècle la woon. Ñoom ku ci nekk ban yonente nga tombee loon, bu fekkente ni mën nga ñu ko leeral incha allah. Deuxième bi dafa am ku samp benn laaj, nee na kan moo mën a andi benn xadis buy wane ni yonte Yàlla Suleymaan def na benn guerre? Amul benn xadis bu yonente bi wax ni yonte Yàlla Suleymaan def na benn guerre. Nee na yonte Yàlla Suleymaan mësul def benn guerre. Waajuram yonte Yàlla Daawuda moo nekkoon xeexkat bi, defaral ko nguur gi ba mu placé wu, ba mu baax jub. Yonte Yàlla Suleymaan ñëw daa di nekk buur boo xam ne doon nguuru, waaye daal moom maslaa la fi nekkoon. Am na ay buur yum jamonoonteeloon ba takkoon ci ñoom ay soxna, goraloonte woon ak ñoom. Beneen bi muy wax ni yonte Yàlla Suleymaan mësul moom àdduna bi yëpp. Palestine gi mu dëkkoon sax mësu koo yilif lépp, bay moom ay Misra yu demee noonu. Ñëwoon nga ci démb, waaye nee nañ li ñu soxla mooy est-ce que am na ay xadis yu ci wax yoo xamante ni dem na ba ci yonente bi, muy xadis bu wér di wane ni yonte Yàlla Suleymaan moo moomoon àdduna bi yëpp ba pare def na benn guerre. Bu fekkee def na guerre, guerre boobu ban ak ban la. Beneen bi aussi nee nañ Zulqarnayni, foog naa ni démb jotoo ci woon a ñëw. Zulqarnayni werante woon ni jullit la, waaye jamono bi ñu wax ni moom la dund, ñi koy dàkkantale Askandaria, muy Askandaria bu njëkk bi wala bu mujj bi, mu ne yooyu lañ wax ni mu fasiri liñ ci wax dara wéru ci, ndax muy Askandaria bu njëkk bi ak bu mujj bi yépp wala bu ñaareel bi, amu ci kenn koo xamante ni jullit la woon. Kon Zulqarnayni bi ban Zulqarnayni la, ak moom ban jamono la doon dund, ak moom ñaata at la dund avant yonent bi wala avant Jésus Christ? Beneen bi mooy vocalu 13 minutes boobu ma la wàccee loon, Baye Dramé di wax ci aj Màkka, wax ni sànni jamra bokku ci, xajarul aswad bokku ci, yëpp ay xuraafaat la, zamzam ndox la moo xam ne mook yeneen ndox yi ñoo yem. Moo xam naa daal vocal bi dafa guddi, mais wax na ci lu bëree bëri. Loolu yan leeral nga ci mën a indi? Ba tey yaa imaam, am na ñu wax sa waxtaanu démb, su ma juumul Seydi Hamza la ak Seydi Jibril Ba, bi nga commencé da ngaa dàq ni amul benn mufassir boo xamante ni jële na ci Injil wala mu jële ci Tawraat, maanaam mu jële ci yahuud yi daal, maanaam jëlewul ci Biibul, jëlewul ci yahuud yi. Mais nee na ci biñ demee ba ci biir wax ji dafa mel ni da nga koo dëggalaat ni daal jële nañ ci. Ñu ne nag ñoom dañ doon xaar nga indi benn xadis boo xamante ni marfuu la ba ci yonent bi, buy wane ni loolu amul. Su ma juumul daal noonu lañ ko waxee, waaye daal ñoom nee dañ doon xaar nga indi ay xadis yu dajji wax ji, xadis yoo xamante dafay ñëw dajji ni ñoom Seydi Cheikh Moussa Ka ak ñoom Seydi Cheikh Babacar Ndaw li ñu wax ci asxaabul kahfi, wax ko ci yonte Yàlla Zuleymaan, wax ko ci Zulqarnayni, wax ko ci Namrud, yooyu yëpp dañ doon xaar ay xadis yoo xam ne boo ñëwee moom nga koy teggee, teg ay xadis yoo xam ne dafay wane ni ñoom li ñu wax fiñ ko jëlee, jëlekaay boobu noonu nekkul lu wér, ndax yonente bi moom boo xam xasee ñëw jeex na. Waaye nag nee na ci biir wax daal dañ dégguñ ci xadis boo wane ni li ñoom Moussa wax teggi nga ko teg ko fële, te dañ doon xaar nga teggee ko ci xadis. Merci.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Majmuata jamaat al islaahi bayna naas, ñu ngi leen di ziyaara. Imaam Alfa, ñu ngi lay ziyaar, di ziyaara ñëpp. Zul Qarnayni nguuram fan la commencé nga laaj ni boroom xam-xam yi dañ ci wuute, ndax détails yi li tax ñu ciy wuute, ndaxte sunna faram fàccewu ko, ñëwul di ko faram fàcce.
Li nga xam ne moo itteel jullit ñi rek, loolu lañ ciy wax mu jeex. Maanaam alquranu karim, qissatu Zil Qarnayni, maanaam ibar yi ci am ak durus yi, durus yeeg ibar yi ci am yëpp, lii ci itteel di ñu ci jëriñ, moom lañ Yàlla nettali subhanahu wa taala. Naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am lu mu ci leeral. Yi nga xam ne nag maanaam nekkul lu am importance lool sax di bay laaj débat, loolu xam ko du am du ñu servir lu baree bari, ñàkk koo xam du ñu lor. Léegi Zul Qarnayni moo tax loolu moo indi nag Zul Qarnayni ak ay Buxtu Nasar ak ay yeen yu baree bari, fan lañu seen nguur fuñ commencé ak fan lay fan kañ lañ génn àdduna, yooyu moo tax ñu ciy wuute. Zul Qarnayni ñenn ñi nee nañ Yaman la nekkoon, ñu ci baree bari Yaman la nekkoon. Masaadir yu baree bari nee nañ Yaman la nekk. Boo ñëwee ci Bidaaya wan Nihaaya, Ibnu Kasir indi na ko. Ñenn ñi ni Maqduniya la nekkoon, moo tax ñu naan, moo tax ñuy wax Zul Qarnayn al Maqduni. Maqduni léegi actuellement mooy Yunaan. Ñenn ñi ni Perse la nekkoon, te mooy Iran ak actuellement nii, te mooy Iran. Kon léegi kenn ku ci nekk yaa ngi wax kon Yaman ca Ximyar, wala Maqduniya ca Yunaan, wala nga ni Faris ci Iran. Zul Qarnayn nag, docteur Sultan Al Hakim, macha Allah, Cheikh Sultan mooy buur la ci buuru Sharja. Bind na ci Zul Qarnayn, yaatal na ci lool. Am na benn téere, moom bindkat la, macha Allah. Am na benn téere bu mu taalif, tudde ko docteur Sultan Al Qasimi yaktub Zul Qarnayn. Zul Qarnayn, dégg naa ngay laaj ndax maanaam ndax waaw, yaakaar naa laaj boobu nga laaj ci Zul Qarnayn. Léegi ak bana ci des, yaakaar naa Namrud laaj nga ko. Namrud moom buuram, nguuram mi ngi commencé woon Babil. Babil Iraq la, place la ci Iraq. Babil place la ci Iraq, mooy Namrud. Namrud nag moo leen jiitu ñoom ñëpp. Namrud moo jiitu Zul Qarnayni, moo jiitu sax yonent Yàlla Musa. Yàq waaw, moo jiitu yonent Yàlla Musa, moo leen jiitu ñoom ñëpp, ñoom ñëpp moo leen jiitu. Léegi nag Namrud Babil la nekkoon, Iraq, foofu la nguuram commencé. Yaakaar naa foofu, yaakaar naa loolu mooy laaj bi noonu, parce que sa laaj dafa bari, kon duma xóotal li ñëw. Buxtu Nassar, Buxtu Nassar moom it nguuram fu mu commencé, moom Buxtu Nassar moo gën a yàgg Zul Qarnayni, parce que Zul Qarnayni qabla al milad, boo seetloo avant milad bi, 3 siècles ba jëm 4, 3 siècles ak nangam. Wante boo seetloo Buxtu Nasar moom avant milad, maanaam avant yonent Yàlla Isa di gane àddina, 6 siècles, maanaam 630 ans mooy diggante Zul Qarnayni ak Isa ibn Maryam. Daa déedéet, damaa juum, Buxtu Nasar. Buxtu Nasar naka noonu moom it Babil la nekkoon, Babil la nekkoon, moom moo jiitu Zul Qarnayni, wante Namrud moo ko jiitu. Léegi nag yaakaar naa bu dee laaj bi noonu la, maanaam li nga laaj, kon ñetti ñooñu ma waxaat ko. Zul Qarnayni dañoo wuute ci fan la nguuram nekkoon. Ñenn ñi nee nañ Yaman ci Ximyar, ñenn ñi nee nañ Maqduniya, ñenn ñi nee nañ maanaam te mooy Yunaan, ñenn ñi nee nañu Faris ci Iran. Bu dee Buxtu Nasar, Babil ak Namrud, ñoom ñaar ñëpp. Yaakaar naa loolu moo aju ci laaj boobu. Allahu a'lam. Jërëjëf Imam Alpha. Imam Alpha, xam nga dafa am loo xam ni boo ko bëggee laajte ni fokk xadis al non seulement alquranul karim faram fàccewul lépp, am na ci loo xam day be xadis mooy ñëw, sunna moo ñëw leeral ko. Wante sunna ci boppam Am na ci moo tax ma la sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy indi li nga xam ne moom mooy moo ñu maanaam lu mu ñu indi rek loolu mooy lu ñu intéressé. Lam ñu waxul ñàkk koo xam du lor, amul lu muy lor. Yonent Yàlla Suleymaan junj yi ne ci alquran al karim, ni Yàlla waxe ci alquran al karim, yonent Yàlla Suleymaan Yàlla tàggatal ko nit ñi jinne yi. Yàlla ni wa xushira li Suleymaana junuuduhu min al jinni wal insi wat tayri fa hum yuzaun. Lii lépp nguur ku ko am ak li nga xam ne moo am diggante moom ak malikatu saba, malikatu saba ni leen ala taalu alayya wa'tuni muslimin, ba leen di wax ni ba muy dem ba naan irji ilayhim fala natiyannahum bi junuudin laa qibala lahum biha wala nuxrijannahum minha adillatahum saaxirun. Lii lépp ku ko am nga ni déedéet daawul jihaad, loolu mooy mais du xalaatu nit sax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ci ab xadis bu wér a wér, Suleymaan ni naa ànd ak samay soxna 90 yëpp ñu am doom, ma ànd ak ñu dem jihaad. Kuy ngéejoo lool yow da nga fa bàyyi sa bopp. Ku naan ak man daal akama am, Yàlla may ko dooley àddina ji, dooley nguur, nguur gu musta may kenn kenn. Yàlla yemul sax ci tàggal ko nit ki, nit ñi ak njanaaw yi, wante jinne yi Yàlla ne fa saxarnaa lahu riixa tajri bi amrihi ruxaan xaytu asaab, xaytu asaab, washayatina kulla bannain wa gawaas wa axarina muqarranina fi l asfaad. Yàlla ni ko haada ataauna famnun aw amsik bi gayri xisaab. Maanaam lii lépp Yàlla wax ñu ko ci alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk Suleymaan. Léegi xel lu nit, maanaam xel lu mu xëntañ xëntañ, lu mu xëntañ xëntañ, waru tax toog di xaar sax ñu naan ko Suleymaan daana jihaad. Léegi nga dem ca Ibnu Kasir al Bidaaya wa Nihaaya, boo demee bu fekkente ni kii wax loolu liir kat dëgg-dëgg la, mu dem ca al Bidaaya wa Nihaaya dana fa fekk qissatu Suleymaan ay jihaatam yépp nga fa. Waaye boo toogee di xaar fokk xadis, déedéet. Nee naa la am na ci yoo xam ni israiliyaat lañ koy mën a riwaaya, buñ ko riwaaya indi teg ñu gis ni lii kat dëppoo naag li ñuy, maanaam bu fekkente ni Israël ba Israël bani Israël ba Bidaaya wa Nihaaya ci Ibn Kasir da nga ko fekk, maanaam la ñuy jële ca israiliyaat, Israël lañ fay jële loola. Bu fekkente ni amul lenn lu mu wuuteeg nusuus yi ci alquran ak sunna, bu boobaa nag ñun dañ koy daal di jël wéttali kooko di ko nettali. Moom la ahlu taarix di jël. Boo demee ca al imaamu Tabari ci taarixam da nga ko fekk, boo demee ca al Bidaaya wa Nihaaya libni Kathir da nga ko ca fekk, boo demee ci yeneeni kutubu taarix da nga fa fekk qissatu Suleymaan ak ay jihaatam, qissatu Suleymaan ak ay ak maanaam ak fasam yooyu rek. Maanaam id urida alayhi bil ashi saafinatul jiyaad, saafinatul jiyaad yooyu Suleymaan lu mu ko doon doye pour jihaad la woon. Dañ cee bëgg a xam dara, dellu ci ku demal tafsir, demal kutubu tafsir Ibni Kasir, da nga gis Ibni Kasir indi ay riwaayaat yoo xam ne dañ koo jële ci taabiin yi, taabiin yi jële ko ci israiliyaat yi nga xam ni dafay wér. Ko kay yonent bi moo ñu nettali, yonent bi moo ñu jox ndigal pour ñu jël ci israiliyaat lu ngeen bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko digal pour ñu jël ci israiliyaat. Boo demee da nga ca fekk lii lépp, parce que boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ñu lii, parce que booba ahlul kitaab ñi nga xam ne xam nañu Tawraat, ñi nga xam ne xam nañu Tawraat, dañ koy jël Tawraat ñu firi ko ci dañ koy jàng ci ibraniya, firi ko ci arabiya, firi ko waa ahlul islam. Loolu amoon na ñëw ci xadis Abi Hurayra comme ni mu ñëwee ci Buxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ni laa tusaddiqu ahlal kitaabi wala tukadibuhum wa qulu amanna billadi wa qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ilayna ba aaya ba jeex, wa ma unzila ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbat balaa ya jeex. Laa tukadibuhum wala tusaddiquhum. Yaa ngi dégg, Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, loolu la yonent bi wax. Am na benn riwaaya boo xam ne dafa ni: maa xaddasakum ahlul kitab fala tusaddiquhum wala tukadibuhum wa qulu amanna billahi wa rusulihi fa in kaana batilan lam tusaddiquhu wa in kaana xaqan lam tukadibuhu. Moo tax ñuy indi téere, moo tax ñoom Ibnu Kathir ak ñoom Tabari, ñoom ñëpp ak ñeen ak ñeen ak ñeneen di indi qisas yu mel nii. Boo demee ci ñoom nag, seen qisas yooyu da nga leen ca fekk, dañ ca fekk ñoom jihaadu Suleymaan ma nga fa bari lool. Léegi nag faram fàcce yooyu ngay toog di ko xaar ci xadis na doo ko ci fekk. Déedéet, xadis dalay junj ni la jëlal ci israiliyaat, waaye nag bul gëm à 100%, bul weddi 100%, parce que boo gëmee 100% mën naa bay nekk dëgg, boo ko weddee tamit mën naa nekk dëgg, mu fekk ni weddi nga loo xam du dëgg. Moo tax yonent bi ne fa in kaana baatilan fala lam tusaddiqu wa in kaana xaqan. Kon léegi dëgg mën naa nekk, waaye bul ñëw rek daal ni c'est pas vrai, mënta nekk. Foo teg mënta nekk? Loolu du ay wax. Léegi nag bu fekkente ne dem nga ba ca bidaaya wa nihaaya, nga xool qissatu Suleymaan ba mu jeex takk, ba mu jeex, nga gis ni ah, man de dem naa xool naa ba mu jeex takk, waaye Ibnu Kathir amul fu muy junje ni daana jihaad. Ma gën laa jegeel sax, boo demee bidaaya wa nihaaya ca xaaj ñaareel ba, fil juz thani, nga dem nga xool ko fa. Waaye bul ni lu nekk rek fokk nga laaj, nga ni indil ma ci xadis. Déedéet, maanaam sag weddi bu ko teg ci ndax xadis ñëw ci. Déedéet, maanaam boo nee Namruud kat Suleymaan mus ñëw mus na moom àddina bi, lu tax? Parce que xadis ñëw ci. Aha kay, xadis ma ngay junju daani xaddisu an bani Israil, xaddisu an bani Israil moo la xamal nga war a dem nag jëri ca israiliyaat yoo xam ni wuutewul ak alquran, bal da koy dëgëral. Parce que boo demee maanaam israiliyaat yi, boo gisee, boo demee seen téere, mu lay wan ni yonent Yàlla Suleymaan daana jihaad, yonent Yàlla Suleymaan daf daan jihaad. Nga gis, nga ñëw ci alquran, gis ni Yàlla Suleymaan nguur gi mu ko mayoon mus koo may kenn. Nga gis xissa bi amoon ci diggante malikat moom ak malikat Saba ak yeneen ak yeneen yoo xam ni alquran indiw ko, sunnaa ko indi. Kon yow bu boobaa la nga jële ci israiliyaat day daal di mën a nekk dëgg, parce que li ci alquran moo koy dëggal, li ci alquran moo koy dëggal. Nan la maanaam Yàlla ni wa waritha Suleymaanu Daawud, wa waritha Suleymaanu Daawud. Te Daawud ca jamono mu daan jihaad, te dem ba muy jihaad booba mook Suleymaan a fa nekkoon. Daawud jamono joj Daawud buur la woon. Yàlla ne wa aataahu llahu mulka wal xikma wa allamahu mimma yasha. Waaw, léegi nag Suleymaan nga xam ne ci jihaad, ci xam jihaad la juddoo, ndax papaam ba muy xale bu ndaw la commencé jihaad, ba nim nekkee mag, ba nim nekkee buur, ba nim nekkee attekat. At Suleymaan, mook Suleymaan ba ni Suleymaan ba léeg-léeg Daawuda, léeg-léeg yonent Yàlla Daawuda atte, Suleymaan ñëw atte beneen atte bu gën bi atte yonent Yàlla Daawuda atte. Loolu Yàlla ni fa fahamnaha Suleymaan. Lii lépp nag Suleymaan, Daawuda génn àddina, Yàlla donale Suleymaan la woon ca Daawuda ci xam-xam ak nubuwa. Waaw, léegi kon léegi jihaad ba ci nekkoon, jihaad ba du mais loolu du ay wax sax. Mais bul toog di xaar xadis bu ñu fàng, déedéet. Yi ci bare bare xadis du ci ñëw, da nga koy jële ci israiliyaat mu dëppoog li nga xam ni moom la yonent bi junj ci xadis, bal alquranul karim junj ko ci Yàlla subhanahu wa taala junj ko ci alquranul karim, te loolu mooy li am. Waaw, ndax Zul Qarnayn mooy Iskandar wala du moom? Siiw na ne Zul Qarnayn mooy al Iskandarul akbar. Dafa am al Iskandarul akbar wal Iskandarul thani. Iskandarul akbar mooy maanaam ñu bari gis na ni mooy Zul Qarnayn. Moo tax Cheikh Sultan mooy buuru Shariqa, ko mooy Shariqa, Imarat, ay émirat la. Benn ci émirat yo bu naan ñu naan ko Shariqa, Shariqa buuram nag, buuru Shariqa, xaakimu Shariqa, bind na ci Zul Qarnayn ay, te kooku docteur la boo xam ni Dafa xaw naa nekk agrégé ci taarix, maanaam xaw naa ak daanaka agrégé ci taarix. Addina bépp da koo jàng, du jàng lim nekk buur rek de, déedéet, waaye xam addina bépp. Boo nee cëpp taarixam, dëkk bi ci bopp mooy moo xam-xame. Moom buur lim taalif ci ay téere kenn mën la koo wax. Maktabaam boo demee loo musta gis ci àddina bi nga fay gis. Moom bind na ci Zul Qarnayni, moom bokk na ci tudd nee na Zul Qarnayni dafa ne ma liiral la ko, maa ngi téere bi, ma liiral la li mu wax. Dafa ne Zul Qarnayni huwa laqabul Iskandar al Akbar, diggante 323 wa 300, maanaam 323 wa 356 qabla al milad, min ashhari ghuzaati al-fatihiina luqiba bi Dhil Qarnayni. Loolu bokk na ci li mu wax moom Cheikh Sultan. Zul Qarnayni huwa laqabul Iskandar al Akbar ma bayna 323 wa 356 qabla al milad, min ashhari al-ghuzaati al-fatihiina luqiba bi Dhil Qarnayn. Loolu bokk la ci li mu wax. Téere la boo xam ni dinaa fexe am ko PDF, dinaa fexe am ko PDF, ma wàccee leen ko ci téere bu ama am solo. Lépp lu la loo xamul ci Zul Qarnayni, loolu te Cheikh Sultan dafay indi lépp. Bokk na sax ci li muy istidlaal Zul Qarnayni yilifoon na àddina bi. Yàlla lu mu wax, Yàlla fa ne: wa yasalunaka an Dil Qarnayni qul sa atlu alaykum minhu dhikran inna makkanna lahu fil ardi. Xoola Yàlla ni inna makkanna lahu, lan mooy makkanna lahu fil ardi? A'taynaahu mulkan aziman mutamakkinan lahu fiihi min jamii ma yu'ta al muluk. Loolu Ibn Kathir noonu la ko firi. Léegi nag Yàlla ni wa aataynaahu min kulli shay'in sababan, min kulli shay'in sababan. Qataada taalib Ibn Abbas la, nee na wa aataynaahu min kulli shay'in sababan ay manazil al ardi wa a'lamaha. Min kulli shay'in sababan manazil al ardi wa a'lamaha, maanaam wàccuwaayu suuf yi ak symbole li symboliser suuf yi yëpp Yàlla ko joxoon. Léegi lii wane ni moom dafa yilifoon lépp, loolu lépp. Yàlla ni fa atbaa sababan hatta ida balaga maghriba shams. Yow foofu bu ko yilifoon dana fa dem. Wajadaha taghrubu fi aynin xamia wa wajada indaha qawman qulna ya dal qarnayni Yàlla daani ya dal qarnayni imma an tu'adhib wa imma an tattaxida fihim xusna. Xoola Zul Qarnayni fa mu jógee. Yow yaa ngi jógee Yaman, bu fekkee Yaman nga dëkk, nga dem ba maghriba shams, maanaam fa bët mën a yem, nga dem fekk fa ay nit ñoo xam ne Yàlla ni la imma an tu'adhibahum wa imma an tattaxida fihim xusnan. Bu la neexee nga ñii nii, bu la neexee nga mbugal leen, bu la neexee nga def ci ñoom lu rafet. Zul Qarnayn ni am daa daan ni amma man zalam fa sawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbihi fa yu'adhibuhu adaban nukran wa amma man amana wa amila salihan falahu jazaan alhusna wa sanaqulu lahu min amrina yusran. Lii Zul Qarnayni Yàlla ilham ko mu wax lii, jox ko ndigal mu fa ndigalam di fa dox ak attem foofa. Loolu fan la? Maghriba shams. Mu jóge fa daal di matla shams, mu jóge fa de summa atbaa sababan hatta ida balaga matlia shamsi wajadaha tatlu'u ala qawmin lam naj'al lahum min duniha sitran. Yàlla ni kadhalika wa qad ahatna bima ladayhi xubran. Mu jóge fa de summa atbaa sababan hatta ida balaga bayna saddayni wajada min dunihima qawman la yakaduna yafqahuna qawlan qalu ya dha alqarnayni inna yajuja wa majuj mufsiduna fi l ardi fa hal naj'alu laka xarjan ala an taj'ala baynana wa baynahum saddan. Mu tontu leen ni leen maa makkanni fihi rabbi xayr, li ma Yàlla jox moo gën li ngeen ma nar a jox. Léegi nag fa a'inuuni bi quwwatin aj'al baynakum wa baynahum radman aatuuni zubara alxadidi xatta ida saawa bayna sadafayn qaala anfuqu qaala anfuqu xatta ida jacalahu naaran qaala aatuuni ufriq alayhi qitran Fama staau an yadharuhu wa ma stataau lahu naqban. Dama ne ku am, ku amul, maanaam ku amul doole, ku mën lii nga xam ne yow lii américain sax mënuñu ko. Ba fii may waxee yow nii, li maanaam ba fii may waxee yow nii, américain sax mënuñu ko. Américain yi amuñu lim def Zul Qarnayn, lim def Yaajuuj ak Maajuuj ba mënaguñoo génn actuellement nii. Américain yi buñ àndoon ak chinois yi ak réew yi ëpp doole ci àddina, mënuñu koo def benn population. Yaajuuj ak Maajuuj, xam nga ñaata lañ, xam nga ñaata nit lañ ci waay wàllu bari waay. Yonent bi nee na: innakum fi ummatin ma daxalata fi shay'in illa kassarataahu. Ndax bari waay lii lépp, Zul Qarnayni noot leen, tëj leen ñoom ñëpp. Waaye ku yiliful àddina bi dana mën lii lépp? Te Yàlla ni wa aataynaahu min kulli shay'in sababan. Suleymaan it Yàlla ni ne wa uutinaa min kulli shay. Yani subhaanallah, am na loo xam ne jëru di ko doo ko xalaat. Kon Zul Qarnayni, ñu bari nee nañ mooy al Iskandar. Te Cheikh Sultan mi ko wax, waxu ko, waxantu ko de. Cheikh Sultan li mu liir ci ay téere, bind ko ci ay téere, taalif ko ci ay téere, jaar ko ci wàllu njàng, maanaam njàng ba mu nekkee xale ba fii may wax ak yow nii lay liir. Te ba léegi ak léegi mu am daanaka léegi mu am 90 at. Téereem boobu dinaa fexe ba am ko PDF. Ku ñëwoon tey jii man la am, mi ngi nii, waaye dinaa fexe ba am ko PDF, ma envoyé ko ci groupe bi incha Allah. Moom Cheikh Sultan saxal na ni Zul Qarnayn mooy al Iskandar. Moo tax téere boo dee ba ca kanam ma nga naan wulida al Iskandarul akbar aama 63 qabla al milad wa asbaxa malikan ala Maqduniya. Moom ko maanaam moom mooy ñi wax ni Maqduniya, ala Maqduniya fi aami bi muy am fi aami 36 wa fi aami 36 bi 20 aaman. Ala kulli xaal, Cheikh Sultan def na ci benn taalif bu yaatoo yaatoo yaatoo, naa fexe ba wàccee ko incha Allah. Waaw, benn laaj bi, affaire Ahmed Darame. Moom Darame moom Iblis da ko yónni ci ñun pour muy yàq. Loolu nag Yàlla wax na lu mel noonu ci Alquran karim. Darame Iblis da ko yónni ci jullit ñi, ni kon loo mën a yàq yàqal. Nekkul ni Iblis moo wax ak moom muy dégg de, wante Iblis da ko yónni, rasulun min rusuli Iblis. Iblis dafa def ci xel mi ni ko boo demee demal nga yàq ba doyal, yow noo mën a yàq rek yàqal. Loolu moo tax mu ñëw ni Yàlla nee na wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum wa in ataatumuhum innakum la mushrikuun. Yow tamit ñun Yàlla alerte daf ñoo alerte bu yàgg yàgg yàgg. Yàlla daf ñoo alerte bu yàgg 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 yàgg. Wa inna shayatin la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadiluukum wa in ataatumuhum innakum la mushrikuun. Yàlla nee na seytaane yi dañuy waxyu seen taalibe yi ñi méngoog ñoom. Léegi nag ngir ñoom ñu ñëw di dàgg sante yéen jullit ñi, fexe leen ba bu ngeen leen topp, bu ngeen leen toppee nag, da ngeen bokkaale te du ngeen ko yëg, da ngeen nekk ay bokkaale kat te du ngeen ko yëg. Yàgg naa wax ne Daraame kooku dama ko wax ay yooni yoon yoon, Daraame ñëwul pour di waxtaan, moom mission lay dox, te nag doxul ci benn mission lu dul mission Iblis moo ko, parce que yow ku toog Xajarul Aswad, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Nazala alxajaru al aswadu min aljannati wa huwa ashaddu bayaadan min allaban fa sawadathu xataaya bani aadam. Xadis bi Tirmidi solo na ko, Ahmed solo na ko, Ibnu Xuzayma wéral na ko. Léegi nag daraame daan déedéet, xajar aswad mook biir yi nekk ci mook biir ya ñooyam. Xasbi allahu wa ni'mal wakil, xasbi allahu wa ni'mal wakil. Sànni waxu yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam fële. Alxajarul aswad nga xam ni yonent bi lu mu wax noonu, yonent bi neen xajarul aswad ajjana la jóge, maanaam ajjana la jóge. Bim ñëwee nag dafa weexoon tal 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 tal, waaye li ko ñuulal mooy xataaya bani aadam, maanaam nit ñi seen bàkkaar yi moo ñuulal alxajarul aswad, wante dafa weexoon tal, alxajarul abyad la woon. Waaw, léegi waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi daraama ñëw sànni ko ca àll ba daal di déedéet, xajarul aswad nekkul ni. Léegi dama lay laaj, dajji waxu yonent bi waxu kan la? Maanaam dajji waxu yonent bi te sànni fële, ku ko def kan moo la yónni ku dul Iblis? Ñi wax mu ni zamzam, mu ni ñi wax mu ni zamzam Ibrahim ak Hajar ñoo gas. Nuñ ko gase ndoxu zamzam? Ibrahim ak Hajar nan lañ gase ndoxu zamzam? Yow teen gas teen, benn nit mën naa ñëw di gas di dem, benn nit mën naa ñëw di gas di dem. Zamzam noonee la balle, zamzam noonee la balle ci Ismaïl. Léegi nag bu fekkonte ni teen la ba léegi, kon kay teen ba kii na bu yàgg. Teen buy am ñaata at? Ay junni at. Mu ni sànni jamra bokkul ci aj, mu ni sànni jamra bokkul ci aj. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni innama ju'ila at-tawaafu bil bayt wa sa'i bayna safa wal marwa wa ramyi al jimaari li iqamati dhikrillah. Innama ju'ila at-tawaafu bil bayt, yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam nee na at-tawaafu bil bayt, wër kaaba gi dañ koo def, wa sa'i bayna safa wal marwa, ak dox diggante safa marwa, wa ramyil jimaar ñu def, wa ramyul jimaari ak sànni jamra, loolu lépp dañ ko def ngir lan? Li iqamati zikrillahi, ngir yëkkati tur Yàlla. Léegi daraame ñëw sànni ramyul jamaar ni bokku ci aj, sànni dox safa ak marwa bokku ci aj. Dox safa ak marwa ruknun min arkaanil hajj, ramyul jimaar waajibun min waajibatil hajj. Maanaam bu fekkente ne nit ki sànniwul jamra dafa war a jox fidya. Bu fekkente ne doxul bayna safa wal marwa mu ajam matul benn yoon, kooku safa ak marwa, safa ak marwa dong koy faj, amul leen looy joxe lu dul dox safa ak marwa. Boo déggee Yàlla ni inna safa wal marwa, dégg naa muy wax waxu njaxas yoo xam ne dara, ay waxi tëñëx tëñëx loo xam ne dara, ay waxi caaxaan rek. Mu ni li Yàlla ni inna safa wal marwata min sha'airillahi fa man hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Gis naa mu fiiri ko fiiri bu salte, fiiri bu tilim, bu taq suuf, maanaam ñàkk a xam alquran alkarim. Li tax Yàlla ni inna safa wal marwata min sha'airillah fa man hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Booba xam nga après l'islam bi mu ñëwee lépp, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee tawhid ñëw, buñ mësaan di maanaam buñ mësaan di dox Safa ak Marwa ak yu mel noonu, waa booba waa Madina ba yonent bi demagul, waa Madina dañ daan ñëw di dox Safa ak Marwa, di dox Safa ak Marwa. Booba yonent bi dem na Màkka, mais biñ daan dox Safa ak Marwa booba dañ daan am problème waa Madina, parce que ñoom booba xërëm ya fa nekkoon ak yu mel noonu, xërëm ya ñu daan am xaraj buñ masaan dem di dox Safa, day mel ne ñuy yëg daal, ñuy yëg ab xaraj daal, ñuy yëg ab gêne, parce que léegi tuub nañ, parce que Safa ak Marwa foofa dafa fees doon dee la xërëm.
Léegi nag di ko dox nag, même bu fi xërëm yi nekkee wala jeexital yi, yéen bu leen am lu ngeen ciy xalaat, bu leen stressé wu ci wàllu bu ngeen dee dox Safa ak Marwa, ndaxte inna safa wal marwa min sha'airillah, ci mandarga Yàlla yi la bokk. Maanaam kon mënees koo bañ a def. Fa man xajja al bayta aw i'tamar fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Léegi nag dégg naa mu firi ko moom Ahmed Dramé, firi bu bona bona bon. Ahmed Dramé daal, man yaakaaroon naa ni dañ na ci réeram gi bu yàgg. Man gëj naa koo dégg. Pour man tuub na bu yàgg, waaye ba léegi kii jàpp naa ni nii lay génne àdduna. Loolu laa yaakaar de. Yàgg naa ko wax nag, Dramé, del si waatal ci diine ji bala ngaa génn àddina. Dramé, del si waatal ci diine ji bala ngaa génn àddina. Lu ne nga weddi ko, lu ne nga ni du dëgg, lu yonent bi wax nga ni loolu amul, lu yonent bi wax nga ni loolu naaree ko wax, ñi ñee ko wax, lu yonent bi wax nga ni loolu amul, amul ci Alquran, amul ci lii, amul ci laa. Bëgg a am, bëgg a sos sa diine bopp. Wallahi alladi la ilaha illa hu, dama lay nasiha balaa ruuxam gi di tàqalikoo ak yaramam bi. Bu deewee ci lii, wallahi du texe, du texe, parce que dafa jël diina Yàlla ji di ko salfaaño, lu ko neex di def, lu ne mu ni bokkul ci aj, Safa ak Marwa bokkul ci aj, dañ ko créé rek. Zam-zam moo mu ni zam-zam muy xoola yonent bi ni zam-zam li ma shurib, muy maanaam maa u zam-zam, mu koy tëkkaleeg mu naan comme teen bee nekk Kër Masaar. Dégg naa mu wax ko, mu naan maa u zam-zam comme teen bee nekk Kër Masaar. Maanaam salfaañoo diina ji di nu ko neexe di wax, nu ko neexe. Lu ne nga ni bokkul ci aj. Diina ji yow da ngay xool rek lu la sa xel may, lépp loo xam ne seytaane dala ko rafetal rek nga daan jëm. Yow dafa nga ni zam-zam bu ngeen bu amuloon ngëneel, yonent bi daañu ko wax. Innaha mubarakatun wa hiya taamu tu'min wa saqaa'u suqmin la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Ni innaha mubarakatun, maa u zamzam ndox mu barkeel la, taamu tu'min maanaam ñamuk cafka, ñamuk cafka la, wa shifaa'u suqmin, day faj ak feebar. Ñëw na ci xadis Jaabir ibn Abdillah, nee na sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul maa'u zamzam lima shuriba lahu. Xadis mi ngi ci Sahih Ibn Maaja. Maa'u zamzam lima shuriba lahu, ndoxu zamzam moom daal loo ci yéene rek moom nga ci am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ibnul Mubarak, Abdullah Ibnul Mubarak, Abdullahi Ibnul Mubarak nee na ba mu ñëwee ci maa u zamzam di ca naan, dafa ni allahumma inna ibna abil mawal haddathana an Muhammad ibn al-Munkadir an Jabir an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal maa'u zamzam lima shuriba lahu wa ana ashrabuhu li atashi yawmi alqiyama thumma sharibahu. Allahu akbar. Abdullah ibn al-Mubarak ba mu ñëwee ca maa u zamzam dafa ni allahumma yow Yàlla, Ibnu Abil Mawal nettali nañu, mu jële ko ci Muhammad ibn Munkadir, Muhammad ibn Munkadir taalibe Jaabir la, mu jële ko ci Jaabir ibn Abdillah, Jaabir jële ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ndoxu zamzam yaa ngi ci am loo ci yéene rek, maanaam ndoxu zamzam ci luñ ko naane rek lañ cay am. Lima shuriba lahu, lañ ko naane, da nga koo naan ngir am alal, da nga ko am incha Allah. Da nga koo naan ngir feebar bi la dal, feebar bi dañ, da feebar day dañ. Da nga koo naan ngir loo bëgg rek. Léegi nag Ibnu Mubarak nee na yonent Yàlla Muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam maa u zamzam lima shuriba, man nag maa ngi koy naan ngir ëllëg yawmal qiyaama ma bañ a mar. Maanaam yow mii may waxal, boo demee umra wala aj, nga dem ba ci maa u zamzam, nga ni yow Yàlla, sa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na maa u zamzam lima shuriba lahu, loo ci ñaan rek, loo ci yéene ma ngo ci am, maa ngi koy naan ngir ëllëg yawmal qiyaama ma bañ a mar. Yaa axi, subhaanallah. Léegi nag Daraame ñëw sànni loolu lépp, sànni, dagg, dajji, sànni ci àll.
Dégg naa Hamza Seck moo ko dalal. Yaa ngi dégg, maanaam benn waay bu bëgg a yàq diina ji daal di jël ku mel ne Daraame dikk ni ko kaay kaay ñëwal kaay kaay. Lu dul bu fekkee Hamza daf cee jublu nag, Daraame na indi ay lëntëm ngir borom xam-xam yi nekk ci groupe bi dajj ko. Loolu bu boobaa mën naa am taw ji. Wallahu a'lam. Waa laaj mujj bi, Ustaz Alpha, yow démb indi naa riwaayat Ibn Abbas bi nga xam ne Ibn Jawzi indi na ko ci taarixam. Ibn Abbas ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni suuf si, maanaam ci kaw suuf si, malakal arda arbaatun mu'minaani wa kaafiraani, amma mu'minaani fa Suleymaan wa Dul Qarnayn, wa amma kaafiraani Namrud wa Buxtu Nasar, Buxtu Nasar wa Namrud, wa sayamlikuha xaamis min ahli bayti. Loolu xadis boobu ñaata yoon laa ko indi démb? Loolu riwaayat Ibn Abbas la. Ibn Abbas wax ko ni suuf si ñeent yilif nañ ko, ñaari yéeféer ak ñaari jullit, ñaari jullit ak ñaari yéeféer, ñaari jullit ñi Ibn Namrud ak Suleymaan, ñaari yéeféer yi, dama juum, ñaari jullit ñi Suleymaan ak Zul Qarnayni, ñaari yéeféer yi Buxtu Nasar ak Namrud. Juróomeel bi dana ko moom te muy min ahli bayti, min ahli bayti. Kooku yent ba ngay junj almahdi. Loolu Ibn Jawzi indi na ko taarixam. Xadis boobu waxuma ko. Ñoom nañu indi xadis bu mel nii ma indi. Nañ indi xadis bu mel nii. Beneen bi fan ba mel la ma waxoon laay waxaat ba léegi. Ñoom Ibnu Kathir, mufassirun yi nga xam moom ñoom la ñuy liir seen téere, kenn jëlewul ci bani Israil, kenn jëlewul, damaa jëm, kenn jëlewul ci Bible wala Tawraat. Si dañuy déggoo ma déggoo, parce que xam naa li may wax nii foog daa ñëw laajaat ma ko. Balaa kenn laaj, na déglu sama wax ba pare, na déglu sama audio balaa ngaa ñëw di laajaat. Ñoom dañuy indi ay cëslaay, dama la ñoom dañuy indi ay cëslaay ba ci saxaabi bi wala ba ci taabii bi. Dañuy indi ay cëslaay, moo xam Zul Qarnayni seen tafsir yi, Ibnu Kasir, al imaamu Tabari, al imaamu Tabari, ñoom ñëpp dañuy indi ay cëslaay yoo xam dafay dem ba ca taabii bi. Taabii bi nag moo koy jële ca israiliyaat. Même sax taabi'uun yi wala saxaaba yi duñ dem te bible directement di ko jël, maanaam duñ ubbi téere bible di jël, déedéet. Ñoom dañ leen di nettali, ay nettali lay doon, waaye toog di gis di liir di déedéet. Moo tax man la amul benn mufassir, benn benn rek laa wax de, benn mufassir boo xam ni dem na jël, dem na ca ab bible ubbi ko jël ci kenn, doo ko mës a gis ci àddina bi, doo ko gis ci mufassir, doo ko gis ci taabii, doo gis ci ab saxaabi, jamais doo ko mës a gis. Loolu l'islam daf ñu koy tere sax. Waaye nag min ahlil kitab am na ñoo xam ne yonent bi nee na xaddisu an bani Israil, xaddisu an bani Israil, xaddisu an bani Israil nag, xaddisu an bani Israil. Léegi nag maanaam jëlee leen ci bani Israil moom, nan leen wax yow saxaabi bi, na la ab bani kenn ci waa bani Israil koo xam ne wóolu nga waxam, na la ko wax. Ku ci mel ne Kaabul Ahbaar, ku ci mel ne Abdullah ibnu Salaam. Yàlla nee na yonent bi ni ko fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladina yaqra'una alkitaba min qablik, fas'al alladina yaqra'una alkitaba min qablik. Yaa xi seen ñi ñoom ñiy tafsir te ñoom imaamu Tabari ak ñoom Ibnu Kathir ak ñeneen cës laay la ñuy tafsir. Maanaam ci misaal, wa aataynaahu min kulli shay'in sababan, wa aataynaahu min kulli shay'in sababan bi nga xam ne moom la Yàlla wax ci Zul Qarnayn. Am na ñu ko firee min kulli shay'in sababan, maanaam ilman. Tabari nee na xaddathani Ali qaala xaddathana Abdullahi qaala xaddathana Muawiya an Ali ibn Abi Talib an Ibn Abbas qawluhu wa aataynaahu min kulli shay'in sababan yaqulu ilman. Nii lay demee te ñoom ñëpp noonu lay seen tafsir noonu lay demee. Nekkul ni maanaam da ngay jël rek. Ibnu Kasir tijjiwul bible di jël, Tabari tijjiwul bible di jël, Qurtubi tijjiwul bible di jël, Al-Baghawi tijjiwul bible di jël, ñeneen ñu dul ñoom ak kenn tijjiwu ci kenn ci ab bible wala Tawraat di jël di tafsir abadan. Loolu yonent daf tere woon na ko saxaaba yi bu yàgg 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 yàgg, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ña nga xam ñoo tuub ca ñoom daal di ñëw, ak même sax ñi nga xam tuubuñu te ñu wóolu seen xam-xam, ñooñu dañuy riwaaye ci dañuy jox taabiin yi, taabiin yi di settantal ko. Bu fekkee wuutewul ak alquran, ñu def la ñu yonent bi waxoon, mooy xaddisu an bani israil wala xaraj, xaddisu an bani israil wala xaraj. Xaddis boobu Abu Hurayra moo ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Daawud solo na ko, imam Ahmad bin Hanbal solo na ko. Kon sama audio bii Hamza moomu ngay wax ak xawma kan na nañ ko déglu bu baax a baax a baax. Waxuma benn yoon ni ñoom mufassiru ni dañuy jëlee ci bible ak lu ñuy doyee bible ak Tawraat, lu ñu koy doyee, surtout nag bi nga xam ne dañ ko soppi li ci bari ay fen rek ci nekk, ay fen ne ci lu ñu koy doyee, dara lu ci dëgg amul, lenn lu ci dëppoog li nga xam ne moom mooy suñ alquranul karim am nañ ko, lu ñu doyee bible ak Tawraat. Léegi nag mu am yenn xissa yoo xam nag gis ñu ko ci alquran, gis ñu ko ci sunna. Léegi nag ñoom du man, du yow, du keneen, dañuy xool ndax taabiin yi dëkkoon ak juif yi wala saxaaba yi dëkkoon ak juif yi am na luñ ca jël ñu jox ñu ci. Buñ leen ci joxee léegi nag ñi nga xam ñoo fi nekk actuellement ñoo am seeni cëslaay nag, diw ma nettali, diw diw ko nettali, diw diw ko nettali, diw diw ko nettali, ba ci wax bu nu Munabbih wala ba ci Mujahid wala ba ci Qataada wala sax mu jàll ba ci Ibn Abbas, mu dem ba ca Kaabul Ahbaar. Yooyu dafay am, wante jële ci directement déedéet. Wallahu a'lam.